Asalaamaaleykum mbokki internet yi seetaan SENactu TV, maa leen jaajëfal, di leen bëggee saa su ne, surtout maa waa diaspora bi. Di leen wax ne saa su ne tamit ni lay demee, ñu ne yéen ak beneen daanaan bi ñu leen indil seen émission Kaay Ñu Gisee. Ni lay demee chaque instant, neen leen SENactu TV ñàkk koo suivre wóorut, chaque instant ak ndaanaan bi mu lay indil. Tey la ñoo fël feneen fi nga xamante ne xam naa ne surprise day doon si nga xamante ne nii ñooy mbokk internet yi seetaan SENactu. Tey ñooy indi leen Aliou Afia. Aliou Afia, dama lay bàyyi nga présenté Sénégalais yi.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah. Jërëjëfati Serigne Touba ki jara am maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaawul Mouridina, ngàcce ngalaama Serigne Afia Mbacke Sëñ Fallu, jokko jël Cheikh Ahmadou Lamine Bara Mbacke Afia, Serigne Mountakha Mbacke, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Amiin.
Serigne Cheikh Jëmb Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin, amiin.
Ak njabootu Serigne Touba gi yëpp. Di ko ñaanal kilifa diine yu ci réew mi, di ñaanal sunu waajur yi, Yàlla wéral leen. Serigne Saliou Mbacke, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Serigne Afia Mbacke, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Di am mbégte ak contentement di nuyu sénégalais yi ak képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyi xel SENactu TV. Donc ñu delloowaat la kàddu gi, yaaram.
Oui, dinañ dégg noonu. Ah, Aliou Afia moo présenté wu noonu léegi léegi. Aliou Afia, ñuy am naa dañuy ñëw si question yi léegi léegi rek, ñoo tàgg affaire bi, xam naa temps bi bëreetut.
Waaw.
Aliou Afia, lan mooy Baye Fall, milieu Baye Fall, Baye Fall nu mu war a comporté?
Waaw, Baye Fall moom ni mu war a comporté woo dafa bari. Ndaxte ni mu war a comporté woo, benn bokk na ci sell gi. Sell gi mooy njëkk, mooy premier comportement wu Baye Fall. Nag Baye Fall moom, boo noppee sell rek, mënatoo doon Baye Fall.
Dëgg la.
Waaw, boo sellee nag, sell biir a tax ñu naan sell. Mooy la ngay jëf te Yàlla tax te kenn du la yëg fu kenn newut. Sellal sa biir. Doog a sellal biti bi. Mooy di sollu set. Mën a saafonte ak nit ñi. Mën a valoriser couleur Baye Fall. Donc beneen bi mooy sax ci ndigal. Te waxuma bàyyi tere de, parce que Baye Fall du def luñ koy teree.
Dëgg la.
Waaye day moytu luñ koy teree. Donc saxal ci ndigal, tey moytu lépp luñ lay tere. Beneen bi mooy na nga gëm sa sëriñ. Na nga fonk say waajur. Te na nga nangoo liggéey. Te nangoo jaamu Yàlla. Na jaamu Yàlla dëgg, Baye Fall la koy def.
Dëgg la.
Dëgg jaamu Yàlla ak Baye Fall moo koy def. Fonkul say waajur, na nga leen tarbiyu ba jàpp ne ñooy sa borom.
Dëgg la.
Waaye na nga gëm Yàlla ba jàpp ni tey ngay faatu. Waaye dundal ba jàpp, jaamul Yàlla ba jàpp ne tey ngay faatu, waaye na nga liggéey ba jàpp ne doo koy faatu. Ndax loolu moom boo ci nekkee tey, nangoo joxe addiya, tey siyaara ji sa sëriñ, nangoo jëf ci liggéeyu sëriñ Tuubaa gi.
Dëgg la.
Fii lex yaa ngi ci. Ah, jàpp naa ni boo amee 1000 sens nag, mën ngaa doon Baye Fall.
Mën nga doon Baye Fall. Dañuy xoolee jamono ji dëkk bi bari na ñoo xamante dañuy mbubboo Baye Fall. Te doon Baye Fall jafe na. Parce que ku jug rek ne Baye Fall la. Ku jël ñetti njaxas ñoo ko solo ne man Baye Fall la.
Waaw, xam nga lu tax loolu? Borom yoon bi.
Dëgg la.
Borom yoon gee war a riir gi. Maam Cheikh Ibra moo war a riir gi. Ku jug ni Baye Fall laa, mën naa nekk.
Dëgg la.
Ku jug ne Baye Fall laa, mën naa nekk. Waaye du la ko tax a doon. Mën nga jug ne Baye Fall laa, ñu lay xoolee bëtu Baye Fall. Waaye taxulaa doon Baye Fall. Ndaxte mënoo ne Baye Fall nga, fu ñuy tuxee yàmba yaa fay jiitu. Fu ñuy naanee sàngara yaa fay jiitu. Di jaxasoo jigéen ñi. Di def yëfi borom ñaari tur yi. Ba pare ne Baye Fall la. Ana fu Baye Fall ne ci yow?
Yéeme na de.
Daray Baye Fall newul ci yow.
Da ngay gis sa musicien bu taxaw ci kaw seen. Di mbubboo Baye Fall la, mais di def jëf yoo xamante ne dafa yéeme.
Waaw, loolu yëpp maam Serap Fall la bokk.
Dëgg la.
Yëpp maam Cheikh Ibra. Nga taxaw ci seen. Mu leer na leen li nga fay tudd du Yàlla.
Dëgg la.
Góor ñeex jigéen yaa ngi jaxasoo. Nga sol laxasaayu Baye Fall.
Dëgg la.
Di takk njël. Sol curu cara. Takk ay ndomb, takk nataalu maam Cheikh Ibra. Dugg moom ci biir boîte yi. Tiim jigéen ñi ñu sol loo xamante ni daanaka seen yaram yëpp a ngi ci biti.
Dëgg la.
Nga taxaw naan Baye Fall la. Déjà ñi xamul Baye Fall di ko dégg te bëgg a gëstu Baye Fall, bëgg ko doon. Buñ ko xoolee dañ naan ñun jarul ñu koy doon, ndax ñun ci lii lañ dëkk.
Dëgg la.
Tubaab. Ku ne xam ne ni foo moo koy jàngale. Am déet?
Waaw.
Waa léegi yow boo duggee ci biir foowukaay ba ne Baye Fall nga, sol fa laxasaayu Baye Fall, tubaab bu bëgg a wëri maam Cheikh Ibra pour xam li mu doon daj ci yow.
Du dem de.
Day dellu fa mu jógee.
Day dellu fa mu jógee.
Danaan lii ci ñun la ëppee.
Dëgg la.
Kon loolu du Baye Fall yëpp, maam Cheikh Ibra la. Yëpp yoonu Baye Fall. Ndax mënoo doon Baye Fall te xamoo kër sëñ sa jëm Fall fu mu féete.
Dëgg la.
Ah. Baye Fall bu mënta xam kër sëriñ, kër xalif général des Baye Fall fu mu féete.
Bari na fi.
Baye Fall bu mësta ziar xalif général des Baye Fall, Sa addiya koo koy jox?
Yéeme na de.
Bu dee sa sëriñ nga koy jox, sa sëriñ war na la jiital ne la nañ dem kër xalif général des Baye Fall.
Dëgg la.
Ndax képp kuy wuyoo Baye Fall ba toll ci yenn tur yi, jot na pour nga dem seeti xalif général des Baye Fall. Man de saa su nekk dinaa yeesalaat sama taalibe ci Serigne Cheikh Jëmb Fall.
Dëgg la.
Saa su ne dinaa yeesalaat sama taalibe ci Serigne Cheikh Jëmb Fall. Bu ma yoree addiyee te mënumaa dem sax, danaa ko yóbbante.
Nga ko yóbbante.
Waaye nag kuy taxaw ci kaw seen, muy ma xam la baa nga xam ma te xamuma la, muy ma xam la te xamoo ma.
Dëgg la.
Ngay sol laxasaayu Baay Fall, di takk njëlu maam Cheikh Ibra, di takk suñuy ndomba. Ndax ndombay asmaawu taxli moo ci ne.
Dëgg la.
Ndomb yi ñuy takk. Asmaawu taxli moo ci ne.
Après dañ ñëw si ndombo yi parce que dañ si jàll lu bëree bëri.
Voilà, donc lii dafa ëpp sax. Nit di ko takk te yorul njàpp.
Dëgg la.
Nit di takk ndomb te yorul njàpp, c'est très dangereux.
Te gis naa kilifa am dañu ko nangu dugal sax si duus.
Dama ne la lii boo ko takkee, jigéen sax waroo ko nuyu, wa góor sax déjà du nuyu jigéen.
Dëgg la.
Voilà, buñ ko xamoon dëgg dëgg dëgg, doo ko takk sax di bokk ak jigéen jotaay. Waxuma laa nga koy takk dugg ci biir boîte, teg ci njël la, te xamuñu ñoom ndomb yu ñu takk yëpp ci biir loolu lañ ca def. Bu baat beex bu loxo bi ñu ngi koy takk, dem ak moom ci boîte yi, def lu leen neex ne maam Serap Fall. Ay bu ëllëgee, bu ëllëgee dinañu xam ne maam Serap Fall foowul, foowluwul.
Dëgg la.
Li waral sëñ Sidi Sëriñ Muntaxa Mbàkke xam fi yàgg te wér, li waral muy tere tëgg mi, musique bi, foo gi, caaxaan gi biir Touba. Su doon dëgg, bu doon loolu, bu doon lu bokk ci yoon bi, du ko tere.
Dëgg la.
Su doon lu bokk ci yoon bi, déedéet, du ko tere. Kon nag ana noo doonee Baye Fall, xalif général li tere dara, yow nga koy def feneen Ba pare taxaw ne Baye Fall la.
def. Dëgg la.
Man su ma doon xalif général, man de Baye Fall, samay élément laay yebal ne leen fu ngeen fekk kuy saltel yoonu Baye Fall, tànc leen indil. Waaw.
Waaw.
Ndax Baye Fall ni nit ñi di couvrir seeni hologramme ca droit d'auteur, Baye Fall dafa am hologramme boppam.
Dëgg la.
Waaw, ndax Baye Fall bagage u jàmbur la. Ñi ko fi mbubboo, seen baay indiw ko fi.
Dëgg la.
Ñi fi mbubboo Baye Fall, seeni maam indiw ñu ko fi.
Dëgg la.
Am déet?
Dëgg la.
Ñii naan ay Baye Fall lañ tey màndi ci mbedd bi di agressé.
Di agressé.
Di sàcc.
Surtout loolu.
Mais seen baay moomul yoonu Baye Fall.
Dëgg la.
Seeni maam indiw ko fi. Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko fi indi.
Moo ko fi indi.
Waaw, ñooñu nag ay sëtam ñoo moom hologramme boobu.
Dëgg la.
Tey ay sëtam bu ñu jugoon tey ne kuñ ci dajal, ni Safinatu Amaan di def Touba.
Touba.
Ku ñu dajal nga teg gerefaat, ñu paqueté la yóbbu, wala ñu summil yóbbu. Tey règlement boobu bu ñu ko dugaloon ci dëkk bi léegi, dëkk bi normal.
Dëgg la.
Dootoo dégg kenn koy dingat Baye Fall. Waaye nag dañ naan sëñ bi daa bëri yërmande. Yërmande googu nag bi mu koy wax, saltel yoonam bi taxul woon mu am ko.
Dëgg la.
Yërmande gi ngir ëllëg a tax fa doole jafe mu taxaw dimbali nañu ci kanamu suñu borom. Mais taxaw di saltel yoon bi naan sëñ bi daa bëri yërmande, loolu bokku ci. Te boo ëllëgee la ñuy xam lan moo ko waral.
Dëgg la. Mais ma bëgg a xam lan mooy différence su Baye Daaru ak da ngay dégg kii ne man Kawsara Fall la, man Paaleen la, kii ne man Baye Daaru la. Lan mooy seen différence?
Waaw, xam nga Baye Daaru, maanaam amul différence. Ndax ñëpp Sëñ Tuubaa la ñu gëm.
Waaw, dëgg la.
C'est juste Mame Thierno da di waa Daaru.
Da di waa Daaru.
Ñoom ñu naan ay Baye Daaru.
Ay Baye Daaru lañu, dëgg la.
Ay dégg, Mame Thierno da di waa Daaru, moo tax ñoom ñu naan ay Baye Daaru lan. Mais ñun ñëpp biir kër Sëñ Tuubaa, kenn mooy sunu kilifa, muy Serigne Touba.
Sëñ Tuubaa.
Yaa ngi dégg, Chicorien, des fois nga dégg ñu ne diw ne Chicorien.
Waaw, diw ne Chicorien la.
Chicorien parce que waa kër Mame Marème Sey lan.
Waaw.
Kër Cheikh Modou Kara.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg.
Ak waa kër Sëñ Afia sax.
Waa kër Sëñ Afia, ñii naan 100% Afia la. Parce que waa kër Sëñ Afia lan.
Dëgg la.
Ñii naan waa Guy Mbind la. Ñii naan waa fii la.
Waa fii la.
Mais lépp ci biir kër gi la.
Ci biir kër gi.
Génnul kër gi.
Dëgg la.
Kawsara Fall ci kër Cheikh Ibra la.
Dëgg la.
Waa kër Chérif Assane Fall ñoom la ñuy wax naaru Kawsara. Kon donc lépp ci biir kër gi la. Ñoom ñëpp boo leen dajalee ëllëg, benn kàddu la ñuy déglu, muy Sëñ Tuubaa.
Est-ce que Dëgg la.
Kenn. Dëkk bi benn VIP moo fi am ku ñu war a bàyyi xel, nañ ko ne tekk déglu ko, muy Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Kilifa diine yëpp nangu nañu Sëñ Tuubaa amul morom.
Dëgg la.
Waaw, lan moo waral ay taalibeem bëgg a saltal yoon bi?
Bàyyi fooy.
Du ñu ay bàyyi foo sax, parce que lépp looy wax naan ko bàyyi rek am na cër.
Am na cër.
Ñooñu bàyyi sax nekkul ci ñoom.
Parce que koo ne bàyyi rek responsable la.
Dëgg la.
Mais ñiy saltel yoon bi, ñooñu du ñu homme responsable. Dara cëru bàyyi nekkul ci ñoom.
Dëgg la.
Xam nga des fois yaa ngi ne bàyyi foo, bàyyi foo. Boo ne bàyyi foo sax, kooku am na cër boo ko jox. Ndax jiital nga bàyyi bi.
Dëgg la.
Waaye nag bàyyi boo xamul fu mu la jure, ku la naan bàyyi te xamoo foo ko juree ak li tax mu naan la bàyyi, respectel sa bopp. Gëstuwaatal lan moo tax ñu naan la bàyyi. Nga respecté sa bopp.
Dëgg la.
Ba yoon ba nga nekk ba tax ñu naan la bàyyi, nga bañ ko saltel. Te jàpp ne du sa jëmm yow moo tax ñu naan la bàyyi. Ci fañ la fekk ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa moo tax ñu tuddee la bàyyi.
Di la bàyyi.
Ndax boo ci newuloon kenn du la wax bàyyi.
Dëgg la. Kon tur baay gi fu mu jógee moom?
Ah.
Baay gi, tur gi, tur bi.
Tur baay. Baay Faal gi.
Waaw.
Baay Faal moom la, moom laa la wax sànq, nee naa la Baay Faal bàyyeekuwul ci ku dul maam Cheikh Ibra.
Dëgg la.
Ay dégg. Mooy bàyyi kulli kuy wuyoo Faal. Maam Cheikh Ibra mooy bàyyi kullu kuy wuyoo Faal.
Est-ce que
Kon donc mooy bàyyi Faal.
Dëgg la.
Bàyyi kulli kuy wuyoo Faal. Ndax Baay Faal koo ca woo Faal lay wuyoo. Waaye kuy seen bàyyi maam Cheikh Ibra.
Maam Cheikh Ibra. Dëgg la. Damay faral di gis dem Baay Faal boo xamante ne day am xaalis, am lépp, mais day wàcc ci terrain bi yor këllam di màjjal.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Màjjal dafa am barke bu ci nekk.
Dëgg la.
Màjjal dafa am barke bu ci nekk. Maam Cheikh Ibra daan na màjjal, te maam Cheikh Ibra kenn ëpp ko woon alal. Ba fii tey kenn ëpp ko alal ci kaw suuf. Palais bi ñu ne ku ko moom.
Waaw.
Titre foncier la.
Titre foncier la de.
Dama laaj leen kayit yi. Xamuñu fu kayit yi nekk.
Dëgg la.
Waaw, ku mën a moom lu doy ni palais. Lu doy ni palais, kan moo ko fi yor Sénégal ci kër?
Amul.
Amul. Palais gi ku ne xam ne nekkul woon Dakar. Ndar la ne woon.
Ndar la nekkoon.
Lu ko indi fii parce que ñàkkoon am fi ñu ko def fii.
Espace.
Biñ koy def fii parce que xam nañ fii mooy fi ëpp valeur ci Ndakaaru, moo tax ñu def ko fi.
Dëgg la.
Waaw, kon jamono yooyu ka moomoon foofu ku ko ëpp xaalis? Kenn ëpp ko xaalis.
Dëgg la.
Teewul da doon liggéeyal Sëñ Tuubaa guddi ak bëccëg. Yéen doon liggéey fanaane rot ba mu leer naññ. Kon màjjal dafa am barke bu ci nekk moo tax.
Dëgg la.
Ndax ñàkk li ngay dem di liggéeyal Sëñ Tuubaa, ñàkk giy rot. Da lay rak ñàkk googu day ànd ak lépp luy ñaaw tef sa diggante ak sa borom di wadd. Te màjjal nag dafa diis de. Du loo xamante ni da ngay jug rek yor sa kël rek dugg de. Dërëm boo ca lekk di nga ko layoo ëllëg.
Est-ce que
Kuñ ci jox màjjal nga lekk ko, na la leer ni bala ngaa xippi yolmal xiyam dana tar loolu sa bàmmeel. Waaw, parce que ki la ko jox dafa am lu mu yaakaar ba jox la ko.
Dëgg la.
Am ci kum ko yaakaar ba tax mu jox la ko. Jàpp ne bu la ko joxee dana àgg foofu.
Dina àgg
Nga jël ko feje ko say soxla.
Yéeme na de.
Ah déedéet, sa waay nag ni tax nit sax boo xam boo lekkee xaalis am problème. Wax ma laa koo dajal mu jox la dem.
Mu jox la dem.
Te màjjal ku leen lay jox. Mën ngaa dox sax ba da jox Sëñ Tuubaa ci baatin mu jox la te xamoo ko.
Doo ko xam, est-ce que.
Waaw. Sëñ Tuubaa fu ne lay ñëw.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa fu ne la ne. Kooku day dox ci mbedd yi sax di dimbali jaam ñi te kenn du xam ne mooma.
Dëgg la.
Moo tax ñu naan ko du ko fi jug ba faw. Waaw, boo dajeex nag ba Sëñ Tuubaa jël jëmmam di rof ko ci beneen jëmm di dox ngir bëgg laa dimbali. Yaaram yëkkati xaalis jox la.
Jox la.
Ngir nga àggale ko jumaa ja nga lekk ko foo jëm.
Ah, dina yéeme de.
Ah, doy na waar lu ci moo tax lu ci waay lekk rek bay ba nga xam ni daal lekk nga sa musiba.